Bëgg naa indi ay tableau.
Après ñu indi tableau bi, waaw.
Alaaj.
Waaw, xam nga mooy la ma wax rek, Diba moom war naa
Mooy LFR bi.
Waaw.
Diba moom.
Diba war naa rus, mais xam nga.
C'est honteux.
C'est la crise des valeurs bi ñuy dund rek.
Ay du répété loolu.
Waaw, mooy crise des valeurs bi ñuy dund.
Dëgg la waaye.
Gis nga bu yàgg ba.
Lu amoon.
Dañoo amoon ay hommes d'honneur.
Merci.
Nga xam ne am na loo xam ne boo leen ko naree def, dégg nga.
Waaw. Ñu def
Mais sa waay, mais rey leen moo leen ko gënal. Dégg nga ju baax. Mais léegi
Xanaa xamoon ne golo boo ko naree déshonoré mu kii.
Ah, golo.
Mu xaru.
Ah.
Golo.
Non, day xaru.
Loolu xaw ma ko woon.
Kan golo? Golo kenn du ko toroxal.
Dugal ko sa kër nga xool.
Doo ko jógee nga bëgg golo kii.
Golo kon am na ay nit yu mu gëm yi mu gën fi ci réew mi.
Gën.
Léegi golo.
Golo rek.
Kii golo golo.
Loolu xaw ma ci golo.
Golo boo ko naree humilier.
Waaw.
Mu xaru.
Golo kon golo am na ngor. Ëppale ko ay nit. Ci mim réew.
Mais déglu La xam nga ñëw. Au lieu nga jaay sénégalais yi lu rafet.
Loolu leen jaay.
Jaay leen optimisme. Ñoom pessimisme rek nga leen jaay.
Dëgg la.
Xam nga boo ñëwee nga ne ñu ngi quatrième sous-sol. Dégg nga, ki ne la matt bi daa tooy. Tooy xepp ba mënul taal añ. Ñun suñu mag yi dañu daan def. Mais day teg maire bi, day teg cin bi.
Def ndox.
Def ndox muy bax.
Te dara amu ci.
Nga yaakaar ne kii na.
Wallaay.
Ñu ngi koy lijjanti.
Wallaay.
Mais xam nga loolu pour lan la woon?
Sag.
Pour nga am yaakaar.
Waaw, yaakaar.
Waaw.
Moo yaakaar.
Nga toog ba si yàgg. Mais ñu lal. Teg banc yi, teg chaise yi.
Dëgg la.
Am na ba léegi. Te léegi la.
Léegi la ëpp. Léegi la.
Waaw.
Léegi la wul wulee ñaay.
Nañ dem Fa dugaloon.
Waaw.
Dañuy teg cin. Teg fourneau bi. Nga yaakaar ñu ngi toog ba xale yi nelaw. Ñu teggi ko tëdd.
Gis nga.
Dara du am de.
Waaw.
Simulation la.
Dëgg la.
Yaakaar.
Waaw.
Xanaa xamoo yaakaar bu jeexee si nit. Yaakaar.
Lu kon lu fay des?
Xam nga nit mun na am suba ngay dee.
Waaw.
Mais tey fi mu ne nii yaa ngi en forme. Mais bu ñu la ne woon dans 3 ans jàppal la date bi. Mu wóor la ni date boobu dans 3 ans la. Mais lii day am. Yow dootoo dund.
Déedéet.
Ah, xoolal ku ñu wax da nga jabet rek.
Waaw.
Ni sa àdduna di yàqu.
Sa àdduna day yàqu.
Waaw.
Tu es diabétique rek.
Waaw, sa àdduna yàqu.
Te dañuy dund ak moom.
Dañuy dund.
Wallaay wallaay, dëgg.
Kon yow dirigeant boo njëkkee ñëw.
Waaw.
Moo tax bu ñu demee ci analyse du discours de Ousmane Sonko, c'est-à-dire il ne rassure pas.
Mais pourtant wax
Mais lan la lay wax? Ay ñii dañoo sàcc. Ah, Bassirou Diomaye Faye naan la ah.
Aw ma marge de manœuvre.
Amuñu marge de manœuvre. Ñii di la wax, mais yow kon yow ça veut dire que ñii ah liñ lay mun a liñ la wax mooy kër gi daal amul benn difficulté.
Waaw.
Waaye leen daal xam naa ko, salaire moom danañ ko fay.
Waaw.
Waaye à part salaire.
Mënuñu fay
2 milliards la leen mun defal investissement. Te nee naa la 2 milliards tabaxul sa hôpital.
Déedéet.
Dégg nga ju baax, xam nga tey su fekkoon suñu planification jaar na yoon. Dernier hôpital bu mag bu Macky Sall kii, dernier hôpital bu Macky Sall inauguré mooy bu Touba bi. Dégg nga, bu Touba bi ñu ngi ko def en 2022. 2022, tey nous sommes en 2025, 3 ans. Si planification, maanaam ni dëkk yi di màggee, population bi di kii, normalement 2025, au plus tard 2026, dafa waroon am benn hôpital.
Mais loolu mooy yoon.
Xam nga loolu la ñuy woowee planification. Xam nga ñun lan moo ñuy tardeel en général?
Lan la?
Mooy ñun dañuy xool démographie bi di dem.
Waaw.
Au lieu ñu ne ah, démographie bi ni mu jaaree yoon, boo xoolee bu baax xale yii bu ñuy am 18 ans, lycée Blaise Diagne kese day tuuti pour agglomération boobu.
C'est honteux. Waaw.
Au lieu ñu dem tabax benn hôpital.
Waaw.
Ñun dañuy toog di nelaw, di toog di nelaw, di toog di nelaw. Looloo tax ñii li ñuy dunduloo nii grave. C'est-à-dire 2 milliards d'investissement mooy ñun defuñu investissement. Dégg nga, ñun ça veut dire que année bii ñun defuñu investissement te nar ñu ko def. Parce que projeté wuñu ko. Waa léegi, aide à la presse bi ñu doon jox journalistes yi.
Ñu bloqué ko.
Mais anamu te DER/FJ du manqué mukk ressource.
Pourtant wax nga dëgg de.
Ah waa eh.
De.
Lo DER/FJ.
DER.
Xam nga chaque jour ñu la def na tant milliards, tant de milliards.
Mais yow Doudou, boo may 10 secondes ma dolli la.
Waaw.
Ousmane tey ji la waxoon ne wala suba la, kañ la 30 juin? Dana woon avant le 30 juin.
Waaw.
Avant fin du mois de juin. DER yooyu nga wax dina lëkkale agence yu ñàkk xorom yi fi nekk, budgétivores yi, xas leen ba ñu yàqu. Ay DER ak FONSIS ak tout ça et cetera yooyu mu dajaleen ñu nekk benn.
2 fan ci des.
2 fan ci des, wëyalal.
Dégg nga, kon ñii non seulement maanaam ambition. Boo xoolee bu baax, amuñu benn ambition.
Pourtant mais nga dëgg ne amuñu benn ambition, bëgguñu dara.
Li ma la wax keroog mardi laa Non mais nit ñu jox la dépense nga dugal ko sa poche pour un an, ñu ne la léegi yow fexeel rek ba chaque jour nga génnee 15 000. Mais loolu du jàmbaar te waay. Non, on a non non nañu waxante dëgg waay.
Bien sûr.
Non, on n'a pas dem on n'a pas cherché un président comme Diomaye ak un génie comme Ousmane Sonko comme premier ministre pour mu ñuy gérer ay salaire.
Wax dëgg yàlla.
Dafa mel ni nga ne LONASE mu ngay fay salaire. Mais lo Mais non, LONASE, mais LONASE dafa war a dépasser loolu.
Mooy géej am na ndox. Ndox. Dëgg dëgg dafa
Mais LONASE bu fayul ay salaire am, kon LONASE fu mu jëm? Voilà, LONASE war a liggéey moom ak port ba desal lu ñuy tabaxee ay hôpital ak ay stade.
Loolu wax na dëgg.
Mu ñëw nañu wéy man directeur bi maa ngi fay salaire. Non, donc ñun on est mal barré.
Très mal barré.
Dégg nga tubaab te chiffres yii nii ñoom Omar Faye nar ñu jox la Sénégalais yi gën a xam ni que ñii ils vont nous mener nulle part.
Ñi koy wax nañ ko, teel nañ ko.
Dégg nga tubaab def nañ 15 mois.
Rien.
Man yaakaaruma ni si 15 mois yi di ñëw, ah. Mooy xam nga ñu dañuy yegg 3 ans. Man gëmuma ni dara dina fi amaat. Waaye ci 2 ans, lan lañ mun jaayaat Sénégalais yi?
Dara.
Moo tax man le régime là risque d'être le régime le plus éphémère. Waxati naa nag.
Man gëm naa li nga wax noonu, man gëm naa ko, Alaaji Omar.
C'est un régime de suul bukki et de sulli bukki.
Et de Pourquoi tu dis ça?
Ils ont bouquitisé
Ils ont